Muy Bou Siteu, tey mu am initiative bu noble la def ay ndogu, ñu baax a toog moom bu maa lay siyaar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax. Waaw, di nuyu waa Tivaouane Peulh tamit, sama koñ Cité Namara bi. Xam nga, di nuyu gaa yëpp, di bëggee waa koñ bi yëpp, di bëggee tamit autorités yi si dugal seen loxo quoi, yi jàpp si affaire yi. Waaw, ndogu bi, xam nga. Waaw, bëgg nañ tamit at yi di ñëw affaire yi gën a yaatu daal. Waaw, di bëggee gaa yëpp, di bëggee waa koñ bi, xam nga. Waaw, suñuy grand ak booy yi koñ bi, xam nga, ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen siyaar.
Idée bu noble bi nga am ni def sa ndogu, woo sa waa koñ, woo say am di jàmm, fan la idée bi jógee ba nga def ko quoi?
Waaw, non, dama ko gis rek, xam nga rek, gars yi di ko def, affaire yi di nice. Moo tax ma ne xaama ñu xalaat si quoi, pourquoi ñun waruñu def sax ndogu, ñuy def comme genre ndogu yi quoi, mais day amaale cant guddi gi. Waaw, guddi gi day amaale cant ak lépp, xam nga, bàyyi faale ak ñëpp. Waaw, xam nga rek. Waaw, bisu koor maanaam dañ siy ñaan daal nit ñi def si loo xam ne lu rafet.
Dëgg la.
Waaw, mooy loolu.
Dañ ne bu nit baaxee ndax mbokk ñoo ko wax, ñu gis sa waa koñ ba gars yi génn, say doomu ndey, say am di jàmm ñëpp génn. Mu wane ne ko yow fi nga dëkk, macha Allah, gars yi jox ma la bopp.
Waaw, gis nga rek, xam nga loolu moom Bou Siteu moom maa ko liggéey quoi, te parce que nekkul làmb. Waaw, maa man fii gars yi ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo defandoo lépp. Waaw, maanaam nekkul làmb moo ñu boole daal. Waaw, yee, du làmb moo ñu boole. Waaw, Bou Siteu ak si lu mu mënti nekk rek, maanaam du làmb daal. Yee, parce que démb la.
Démb la.
Waaw, làmb ba mu si duggee yàggul, kon sama diggante ma ak sama waa koñ fii du làmb moo ñu boole daal.
Nga nekk mbër moo xamante ni xale nga, macha Allah. Mais ci réseaux sociaux yi, ci actualité yi, chaque fois boo waxee, xam nga, da ngay joxe ay message yu noble quoi, da ngay xale yi da ki da lay suivre bu baax a baax a baax. Cette force là nga am, boo soo defee ay point de presse, soo waxee rek gars yi dañ lay déglu, macha Allah. Lan mooy fort Bou Siteu?
Waaw, fort bi rek muy maanaam Bou Siteu nekk koo xam te ne, xam nga, porteur de voix la, xam nga, nekk lutteur, nekk mbër, xam nga, ñi ñi, xam nga rek, ñi ñi di ma bàyyi xel, xam nga rek, ma yàgg see def ay sensibilisation si prison beeg fépp, dama si def ay sensibilisation. Te parce que xam nga rek, maanaam nit boo nekkee porteur de voix, pour man booy wax rek war nga wax loo xam te lu ñi ñi di dégloo, xam nga, di topp lool si lu baax. Waaw, maanaam loolu daal moo si dugal rek, moo tax xam nga rek Sénégalais dem ba jox ma bopp.
Macha Allah.
Xam ne maanaam booy bi, waaw.
Bopp la quoi, esprit la quoi.
Yee, xam nga rek, yaa ma gën a xam.
Mais en tant que porteur de voix, yoon la ngay bàyyi message xale yi di jàngat, ndax li nga xam ne fan yi seetlu nañ ko ci làmb. Nekk lu ñu rafetlu. Parce que boo xoolee ci diggante Ada Fass ak Zarko la am, mu nekk lu grave, ndax gis nañ ci ay blessures te ay takk la, vie intime la. Lan nga ci wax ci loolu?
Waaw, loolu moom lu ma siy wax rek muy maanaam loolu moom nekk na image boo xam image bu ñaaw la quoi, te parce que maanaam ni nga ko gisee noonu, maanaam nit sax mënoon na si ñàkk bakkanam. Waaw, loolu nit sax mënoon na si ñàkk bakkanam. Kon loolu nekk na loo xam te ne war nañ ko di invité daal. Waaw, dëgg la nag, ñoom ñaar bëre nañ, gis nga combat bi, coow li ak enjeu bu mu tolloon. Waaw, kon pour man bu ñu demee ba bëre ba pare ba kenn ki am ndam, pour man yenn demalante yu ëpp yi day am na lu muy indi daal. Te parce que combat bi, ku xool combat Zarko Ada Fass, xam ne combat bi tension la woon. Xoolal li si amoon yëpp, tension la woon. Mais buñ bëree ba pare, loolu ñoom bañ bëree ba pare léegi, est-ce que man matul un mois su may wax? Kon demalante yu bëri yi nii di dugalante lii, man xamoon naa ne lii dina indi violence buy arrêté wul lii. Waaw, te parce que lamb la woon, jeex na. Taw lamb bi gis nga enjeu bu mu amoon, mais boo gisee violence yi si am yëpp, te parce que am na ñoo xam ne duñ fàtte ranking. Waaw.
Mais après lamb ji gis nañ Zarko génn def benn ay nit fekk si ko, mu woo ki nga xam te ne mooy Ada Fass, wax ak moom. Gars yi yaakaar sax fa la coow li yem quoi.
Waaw, gars yi yaakaar na foo la yem. Ñoom ñaar su ma juumu sax, maanaam bii mooy seen deuxième gisante. Takk Ada Fass bi may déggaan noonu mooy ñaar yoon boo xam ne dem nañ gisante, mais loolu du yoon. Mais loolu du yoon. Mbër, xam nga, da ngay toog nga gëm sa bopp. Lamb moo leen boole woon. Zarko moom xanaa ñaanu Yàlla bërewaat ak Ada Fass, mais yeneen demalante yi lii day am lu muy nduru sax. Xam nga rek.
Li gën a doy waar ci wax dañuy wax ni que li nga xam ne moo di soxna yu bari dafay nekk loo xam tey mën na la tardé ci côté làmb. Te boo xoolee premièrement bi mu takkee aaw ak ni mu takkee ñaareel amul différence bu baree bari. Ba pare ñu ngi koy jiiñ ay côté ay boîte.
Waaw, mais xam nga rek, maanaam ñoom loolu ñoom ñoo koy géem seen côté boobu, mais ñun, man moom Bou Siteu dew ma dëkk moom, man moom maa ngi fii, xam nga, yaa ma gën a xam. Yooyu yëpp déggoon naa ko. Ada Fass ba mu bëreeg Zarko, gis naa mu am takk soxna, maa ngi ko doon gis si réseaux sociaux yi, mais.
Mais ma jékki-jékki xëy gisaat mu taxaat keneen jaala kooku dama koy tiktokeur boobu.
Mais mbër am na droit takk ñaar jabar, loolu.
Mais loolu yëpp dëgg la, mais gis nga mbër boo nekkee ndaw, say waa koñ gëm la, xam nga am na leen loo xam te ne waroo si gaaw a di, xam nga am na leen loo xam day mel sax da ngay ñaawal seen waa koñ, xam nga rek. Mais waroo jóge si combat boo xam ak combat bi tension bu mu amoon, nga bëree Zarko daan la, nga takk jabar, waxuñu dara, xam nga nga ñëw nga taxaat ñaareel, day mel ne sax da ngay ñaawal gars yi. Te yow gis nga booy Ada Fass fi ñu teg fa Ada Fass dañ ko bëgg, mais xoolal booy ak Ada Fass démb la woon. Mais am na leen loo xam boo koy def, mbër moomul boppam. Yee, mbër moomul boppam. Am na leen loo xam te ni yow boo toogee nii sax yow di nga xam ni yow léegi imagine toi man nan laay bëree daanu takk jabar, ñu ni déttawaay même pas un mois ma takkaat keneen, xam nga rek.
Mais mbër Quoi, nee jigéen ñu ëpp ki xale góor yi.
Coow li xam nga rek mooy loolu daal.
Mbër bu takkee ñaar, c'est normal la quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais xam nga rek maanaam teel na daal, mais nag xaw ma nag moom lan la si jublu daal. Mais man sama conseil ak sama kii ak bu ma gëmoon ne Ada Fass bi man dama koy supporter. Waaw, am na leen loo xam man du ma si ànd daal. Kii mais gis naa tamit booy mi mer, mais nañ xam ne Ada Fass xale la, xam nga. Waaw, nañ ko gën a conseillé waat daal, tañ toppaat si ginnaawam, dañ xam ne.
Ada Fass xale la, mais ñu gis Zarko daan Ada Fass, mais mu takk daje quoi. On dirait que dafa daan mbër moo xamante ni mbër bu mos boo xamante ni kenn mën na ko daan. Te boo xoolee Zarko moo njëkk waa ji booy bi ci làmb ji.
Waaw.
Daan Ada Fass mel ni koo xamante ni dafa daan mbër bu mag.
Waaw, mooy loolu comme lu ma la wax rek. Waaw, mais maanaam combat boobu combat coow la woon, combat boobu noonu rek la mënoon demee. Mais moom daan Ada Fass warul nekk loo xam te lu daw si yaramam la, te parce que amul ku mu fi bëreel Zarko, façon ndaanaan bu ne bëre na ak moom. Mais Zarko Siteu, xoolal lamb jooju, lamb jooju ban lamb moo ko gën a rëy? Zarko Baye Mandione. Mais Zarko ndaanaan la ku bëreeg Sa Thiès, kon boo daan booy bi nii warul tax xama. Waaw, maanaam sans takk rajo yi sax warul tax, maanaam da nga war a suulaa say tàng, nekkaat sa yoon, xam ne yow da nga, waaw, yow di nga daje ku gën a woo Ada Fass li si kanamam. Mais demalante yu ëpp yi nii maanaam day indi violence.
Confiance bi nga xam moom la am ci supporter yi, parce que gis nañ ci ñenn ñi daal di génn daal ni li nga xam moo di Ada Fass daf ñu yab, parce que depuis ñoom ñi ànd nekk xale ñu ngi koy fayital, mais ba léegi ay déception la ñu gis ci moom ci par rapport ak jabaram, parce que ñi ngi wax ay ñi koy traité ay nom d'oiseau, di ko wax yoo xam ni c'est pas joli ci internet.
Dëgg la, loolu du neex kenn. Man mii rek samay supporter dañuy dégg si man loo xamante ne nii maanaam du la neex daal. Comme noonu la rek, man damay ñëw yenn saa yi may dégg ay wax yoo xamante ne nii day nekk loo xam ñoom du leen neex. Xam nga loolu koy indi maanaam mbëggeel. Waaw, mbëggeel bu cofeel bu ñu am si mbër bi. Waaw, loolu la mooy waral ak yenn yi yenn yi ñuy dégg ak yooyu ak xam rek ak ñoom tamit li ñuy gis si seen mbër. Yee, xam nga rek ñu ñëpp ay mbër lañ te xam nga ñun suñu milieu lañ nekk.
Yow da ngay génn di sensibiliser jeunes yi. Loolu que ñi nga xam te ñooy kii ñi nga xam te ñoo nekkoon kii ci jeel bi. Te est-ce que tey pare nga bu la président Macky Sall woon tey jox la benn financement bi di la financé pour nga jàppale ñi nga xamante ne mooy les anciens détenus? Est-ce que tu es prêt à nga liggéey ci loolu?
Waaw, mais loolu noonu loolu dafa nekk lu war sax, te parce que Bou Siteu ku ko xam xam ne Bou Siteu porteur de voix la. Mais yow xoolal mbër yi ñi ñuy jox ay cag-cag ñu koy jox seen booy, mais Bou Siteu man dama yelloo loolu, te parce que xam nañ ni ñoom li nekk si ginnaaw ñoo nekk sama ginnaaw. Waaw, tey ji buñ ma joxoon benn 30 cag-cag, mais xoolal gars yi taxaw, mais gars yi nii bëgg nañ liggéey, mais loolu si jeunesse bi nga koy tasaarewaat, si say doomu dëkk, say doomu réew, loolu social la. Mais loolu dafa jot man mii gars yi jox ma si Jakarta ak lépp. Waaw, di si interpellé tamit suma papa la Diop, di ko wax ni maanaam li gars yi di defal gars yi di leen jox ay moyens ñu taxaw seen i booy, man dama bokk foofu. Waaw, man dama bokk foofu. Waaw, man nag waaw maanaam nit buñ ma xeeb daal, te man amul lu ma sonnul si ñoom.
Yaa ngi koy ba léegi sa link ak détenu yi, maanaam ndax ñu ngi daw ba léegi? Parce que nga génnee ba léegi tamit gisaatuñ nga defaat beneen sortie wala soit benn visite boo xam ni c'est un peu médiatisé.
Waaw, loolu comme li ngay wax nii sax am na loo ma fàttaliku muy sama combat bi pas signature bi ba may wax ak Bécaye noonu bi kii waa kaso bi naan sama booy yi ñu fa fàtte woon. Xam nga combat Modou Lo Gris Bordeaux bu njëkk ba mooy Modou Lo ak Papi, ba ma koy wax noonu coow loolu. Booy yooyu tey jii nii bàyyi nañ leen instant yi, Modou Lo ak Papi bàyyi nañ leen. Mais tey xoolal loolu, ñoo xam dañ leen fa fàtte woon, xam nga juge bi bàyyi leen, mais procureur moo leen fa teewoon. Tey jii nii am na lu ma def loo xam te nii ba seen i waajur jugaat ñu yëkkatiwaat dossier yooyu, ñoo xam ne dëgg la kat ñii fàtte woon nañ leen fa. Kon buñ gisee benn Bou Siteu génn, xam nga fàttaliku ay nitam yooyu tey ma maanaam dafa neex, instant yi bàyyi nañ leen. Mais loolu ferte la, dafa neex. Ay nit ñoo xam te ne mais ñun boo nekkee porteur de voix waxal loo xamante ne nii lu nit ñi di gëstoo, maanaam ñoo xam ne ñu si kaso bi di dund ay cees yoo xamante ne nii tey. Mais xoolal ñaata nit lañ fi fiir ay korok ba léegi nii kenn xamul seen dossier. Waaw, di kii Modou Lo nag ak Papi di wax ne instant yi Sénégal ñi ma doon ñaanal noonu bàyyi nañ leen.
Waaw, di ñaan rek, di wax ne maanaam, waaw, maanaam nañuy invité tamit li leen fa yóbbu woon daal. Waaw, nañuy invité loolu bu baax a baax a baax, te xam nga rek.
Mais Biir jeel, paquetage bi foofu coole, macha Allah, maanaam jeel dafa métti.
Waaw, métti na trop.
Xam nga, maanaam sénégalais ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu quoi. Li nga xam te moom la prisonniers yi di dund ci biir jeel. Loo ci mën a wax gars yi quoi?
Waaw, lu ma la si mën a wax rek muy maanaam métti na, te chaque jour ñu taxaw di koy wax. Waaw, chaque jour ñu wax ko, chaque jour nga gis kenn génn prison am lu ko métti ak lu mu doon métti, loo xam ne daf ko méttoon si biir.